Ñu njëkk a xam ni pas-pas lu yitteel sëriñ bu mag bi la. Sëriñ bi àgg na ci wax ne tawxiid mooy diineem. Loolu wax na ko ci bërëb yu baree baree bari. Diiniya tawxiidu ilaahi nnaasi bi sunnatil maaxi munal unaasi. Diiniya tawxiidu ilaahi bittibaa man qaadani li rabbihi bi tuuli baa. Wax na ci bërëb yu baree bari ne diineem dafa lalu ci kaw pas-pas, ci kaw wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Wax na ne paggu téefam li muy faggu ci kaw suuf la ci gën a rëy mooy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Kasbiya tawxiidu ilaahiyal jalil. Sëriñ bi daana wax sax ne ngànnaay li muy jihaadeeg noonu Yàlla yi tawxiid la, pas-pas la. Sayfi sayfi alladi yafri tula man sallasu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaaxidu. Kon pas-pas day lu mënul la ñàkk ci ab jullit, rawatina ab murit. Pas-pas nag buñ ko waxee aaja nañu xam lan la murit bi war a fas, lan la war a fas ci Yàlla, lan la war a fas ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, lan la war a fas ci sëriñ bi. Ñett yooyu mooy doon waxtaan wi insha allahu taala. Loolu itam duñ ko jéggaani fenn, ndax lépp sëriñ bi leeral nanu ko ci mbindam. Sëriñ bi jàngal nanu xeeti pas-pas yépp ak li ñu war a xam ci sunu boroom ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nanu itam ne tawxiid ñaari xeeti tawxiid moo am: tawxiidu boroom xam-xami zahiri ak tawxiidu boroom xam-xami baatini, mooy nit Yàlla yi. Tawxiidu ahli nadar ak tawxiidu ahli maarifa. Dénk nañu ba tàyyi itam sonne tawxiid, jéem ko xam, jéem a xam. Wax nañ sax ne murit bi li jiitu ci moom mooy ne jéem a am xam-xamub tawxiid. Awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi. Nee na bala ngay sóobu di tudd Yàlla tudd yu bari, di wéet, di def ay jaamu Yàlla, nee na nga njëkk a xam am xam-xamu tawxiid, na nga ko jéem a wuti ba am ko, am ci yóbbal. Ginnaaw ba itam nee na nga wut xam-xamu fiq, mooy ni ñuy jaamoo Yàlla, ni ñuy julleek, ni ñuy wooreek, natt asakaak, jëflante bi dox ci diggante nit ñi. Loolu li koy lijjanti moom la ñuy tuddee fiq. Nee na ginnaaw yooyu yëpp nag nga doog a sóobu. Wa baadahu yasluku inraamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Boo amee xam-xam yooyu ba tàmbali caa dox nag, doo ko sóobu nag wutib sëriñ nag boo xam ni nee na dang day jar nga tànn ko bu baax, seet koo xam ni day teg tànkam fa ko yonente ba tegoon sallallahu alayhi wa sallam. Kookeet fa muy jaar ak yow, sëriñ bi wax na ko: yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Day jaar ak yow ci yoonu xam ak jëfe li nga xam, yoonu xam-xam bu am njariñ ak jëfe ko, te lépp ànd ak ay teggin. Moo tax kon sëriñ bi ci bërëb yu baree bari dénk nanu nu wut pas-pas bu sell, pas-pas bu set, pas-pas bu laab, bu amul benn xajam-xajam. Wax na ni murit bi capitalam bi gën a rëy mooy pas-pas. Wa baadu fa tawxiidu rësul maali wa ruuxu diinillaahi dil jalaali. Nee na capital bi gën a rëy ci murit bi moo war a nekk pas-pasam ci sunu boroom Ak ci mboolem li ñu war a fas. Li ngay denc mu jëm ëllëg it, sëriñ bi daana wax ne la ca ëpp solo mooy pas-pas, ndax mboolem jëf yi ak yi ñuy def ni da ci ay sikk, da ci gaaw a tàbbi ak ay xajam-xajam ak lu koy yàq. Waaye pas-pas moom moo mën a am sellaayu ak kaaraangeel tey ak ëllëg, ba dara du ko mën a yàq. Bu xasee sell, bu xasee mat, dara dootu ko mën a tee xajamalati, dara dootu ko mën a tee yàq. Moo tax moo lay mën a gunge ba ëllëg fa sunu borom tabaraka wa taala. Lakinnama tawxiidu xayru duxri li shaxsi fi lqabri wa yowma annashri, li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Nee na tawxiid mooy loo xam ni boo ko xasee am, leneen loo ñàkk, beneen xam-xam boo ñàkkit du la wàññi dara, waaye boo ko ñàkkee leneen loo amit du tax nga amagun lu am solo, te moo lay gunge ba ci sa bàmmeel, ba ci ëllëg. Moo tax ci mujjëm moom sëriñ bi daana joxe 12 lixlaas wax ne ku julli ba noppi na nga koy jàng, ne loolu day maye tawxiid, te tawxiid jamono ji mooy li gën a mat a wut. Loola daa wax ci mujjam. Bu dee tawxiid bi ñuy jàng ci téere yi nag, nga xam ne moom ci ngay xamee naka ngay gëmee Yàlla, naka ngay gëmee yi Yàlla bëgg ñu gëm ko, te mooy ëllëg ak bis penc ak yonente yi ak téere yi ak malaayka yi. Tawxiid boobu sëriñ bi jàngal nanu ko. Buñ ko doon gàttal mooy li mu wax ne juróom benn mbir la yoo xam ne faw nga fas ko ci sa xol, faw nga fas ne Yàlla ko am la. Boo ko gëmee ba noppi, faw nga gëm yonente yi mu yónni, faw it war ngaa gëm téere yam wàcce woon ca yonente yooyee, faw it war ngaa gëm ne am na ay malayka yoo xam ni suñu boroom a leen a sàkk. Malayka yooyu boo leen gëmee ba noppit war ngaa gëm ne ëllëg am na, mooy dekki am na, bis pénc am na, ab dogalit nga gëm ko. Nee na juróom benn yi mooy yi dàmbe pas-pas, mooy li ñuy fas ci suñu borom tabaaraka wa taala. Jëmmi suñu borom ji, sëñ bi leeral nanu naka lañ ci war a fase. Dafa wax ne boo bëggee am ngëm gu dëgër, xamal ne ngëm gu dëgër ñaar rekk ñoo koy maye. Mooy nga xam bu wér ne Yàlla am na. Loolu bu wéree fi yow rek gëm nga Yàlla. Ñaareel ba mooy nga xam ne lu dul Yàlla, Yàllaa ko sàkk. Ku dul Yàlla, Yàllaa ko sàkk, moo ko moom, ab jaamam la. Loolu la wax ca majmua ba sëñ Abdu Lahat mooloon wax ne fal imaanu jazmun bil qalbi bi wujudillahi taala wa anna ma siwa llahi xalqun wa abdun la. Loolu mooy ngëm Yàlla. Gàttal gépp lépp li ñuy wax ci pas-pas mi ngi ci diggante si, mooy nga xam ne Yàlla am na, nga gëm ko mu wér ci yow. Bu loolu amee ba noppit nga xam ne lépp lu may Yàlla itam Yàllaa ko sàkk, ku may Yàlla itam Yàllaa ko sàkk. Loolu boo ko xasee gëm rek am nga ngëm gu dëgër. Jëmmi suñu boroom nag am na yuñ ci war a fas, ndax ñu bari dañoo umpale jëmmi suñu boroom. Léeg-léeg ñu askan ko mele yoo xam ni kenn waru koo askan suñu boroom, léeg-léeg ñu waxe ci noo xam ni kenn waru koo waxee ak suñu boroom. Dinay nett li ne wax ne am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi di wax ba ne Yàlla rek mooy buur, ne sëñ bi ne ko Yàlla kenn du ko rekku, da nga wax ne Yàlla daa lay buur wala Yàlla daa la fi ne. Waxin yooyu nag dafa bari ci suñ biir yi wax. Léeg-léeg gis ñu bari dañuy wax ne Yàlla daa war a def nangam, bu gëjee taw ñu ne daa war a taw, bu tàngee ñu jàmbat. Loolu nag ci biir suñuy waxin da ciy bari, waaye sëriñ bi moom leeral nanu suñu borom ni nu war a doxeek moom ak li nu war a fas ci moom. Neen la ci njëkk mooy nga xam ne Yàlla dara waru ko, te Lu ko neexit jëfandikoo, ndax mbindeef yi moo leen sàkk moom leen, te sag moomeel lu la ca neex war ko caa jëfandikoo, man ko caa jëfandikoo. Daana wax it ne war nga xam ne sunu borom kaana ilahuna wala shay'a maa wa laysa min shay'in wala fiihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala fa laysa maxluqan wala maxsuura wa laysa maxmuulan wala maqhuura subhaana man ajaza xalqan darkuhu wa shukruhu azza wa jalla mulkuhu. Mooy nga xam ne sunu borom dafay mas di ne te dara nekku fi woon ak moom. Bi mu demee ba sàkk mbindeef yi itam, mbindeef yooyu kattanam ak xam-xamam bu jiitu boobee ak nammeelam nga ak bëggam mooy doxal mbooleem mbindeef yi ak li ci xew. Nee na itam nga xam ni sunu borom jógewul ci dara, lam yëlit walam yuulat, dara itam maanaam bayiwookul bayiwul bayi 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 bayikoowul ca jëmmam ju sell ja, nekkul ci biir lenn itam, ndax dara xëjowu ko, maanaam xëjul ci dara, ndax bërëb yi yépp moo leen sàkk te ba mu leen sàkkagut lam nekkoon jugu ca. Dara mënu koo gaw, dara mënu koo ëmb, du ku ñu sàkk moo sàkk lépp, du ko dara mën a taawu mbaa mu mën a nekk ci biir dara. Wuute naag itam mbindeef yi, is laysa is laa lahu mithlun wala zamaanu wala lahu jinsun wala makaanu. Amul jamono, jamono tënku ko, bërëb it tënku ko, amul ci xeet, nekkul maanaam bokkul ci wenn xeet. Sëñ mag bi dara wax ne gàttal gi mooy fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Lépp lu toq ci sam xel ba nga jàpp ne loolooy yàlla, xamal ne suñu borom wuti na ak loolee. Xam nga doomu aadama li muy xam mooy yim mas a gis. Fi ne buñ la waxee dëkk, ginnaaw mas nga gisub dëkk, da nga koy natt ci dëkk bi nga xamoon. Buñ la waxee jëmmi doomu aadama itam, ginnaaw mas nga gis ay jëmm, da nga koy natt ci jëmm yi nga xamoon. Lépp loo luñ la wax rek lu yees, da nga koy natt fi ne ca la nga xamoon. Suñu borom nag daa mësta bokk ci yi nga mas a xam, moo tax mënoo xalaata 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 xalaat ba xam dëgg-dëggam aw meloom. Dana nag baaxe ab jaam ci boppam ay xam-xam ca jëmmam ja yoo xam ni maanaam du lu muy jàng ci ab téere. Cheikh Muhiddin Ibn Arabi gis naa muy wax ne fi ne taabal ji ministre bi ko defar, ministre bi moom mën tax maanaam taabal ji moom mën tax yeewoo yeewoo yeewu ba xam dëgg-dëgg ministre bi ko defar moom. Li muy mën a xam rek mooy ministre bi am na, ndax am na ku ko sàkk képp, loolu rek foofu la xam-xamam mën a yem. Waaye nag ministre bi moom bu fekkoon dem na ba mën a defar jumtukaay boo xam da koy móolaale ci biir taabal ji joo xam ne da koy xamal boppam, boo moom taabal dana xam dara ci ministre bi te du mën a xam léppam itam. Loolu misaal rek la ci doomu aadama. Li muy mën a xam ci suñ borom mooy am na ku ko sàkk, am na ku sàkk lii, ndax yii dee tegtale ne am na ku ko fi def képp. Foofu la xam-xamam mën a yem. Xam-xami téere yépp it foofu la yem daanaka. La ca des nag ñu koy xam ci suñu borom, loolu lu suñu borom di xamal jaam bi la, muy xam-xam yoo xam ni ni mu ko waxee ayatum bayyinatum fi suduri alladina utul ilm allamnaahu min ladunna ilman. Foofu rek lay mën a bàyyi ko. Te ñooñee itam loole nag mooy tawxiid bi ci topp, muy tawxiidu ahlil maarifa. Sëriñ bi wax nañu ne li nga war a fas ci sunu borom bokk na ca nga xam ne moo sàkk leneen lu may moom. Thabata anna allaha xaaliqun siwaah wal kawnu kulluhu lahu wa ma xawaa. Moo sàkk lépp lu may moom, moom sunu borom, te moo moom léppit, te amul beneen buurit bu may moom, moom rekk mooy yàlla. Laa rabba gayruhu wa an siwaahu gani lahu iftaqara man adaahu. Bokk na ci li ñu war a fas ci sunu borom it, nga xam ne sunu borom dafa sell wëlis yii doomu aadama aajowoo, muy soxna Ak ay doom ak i kër, yooyu moom sell na wëlis ko. Yooyu suñ borom amul lenn lu mu aajowoo te lépp aajowoo ci jëm ci moom. Bi li ko sëñ bi wax ne bi annaka al fardu alladi lam yalidi muqaddasan an zawjatin wa baladi. Léppit da ngay xam ne moo ko moom, moom suñ borom. Lahu sama wal araadi wal hawaau kama lahu l wara wa lahu l ashyaau wal qadaru. Lépp moo ko moom, asamaan seeg suuf seeg doomu aadama yeeg lépp moo ko moom, moo ko sàkk, moo ko defar, sañ cee jëfandiku itam nu mu ko neexee. Bokk na ci itam li sëñ bi wax ne war nañ ko fas ci sëriñ ci sunu borom, mooy nga xam ne nuruwut ak kenn ci lenn. Antiq lisaanaka wa amin bil janaan yaa taalibal fawzi bi afdalil jinaan anna ilahana al ilahu al ahadu alsamadu al mukarrimu al multaxadu wala ilaha gayruhu wala shabih lahu wala lahu nadirun ya nabi. Maanaam amul kenn ku mu nuróol ci lenn, amul ndenn itam. Yii sëñ bi wax nag buñ seetloo moom la alquran jàngale, sëñ bi gàttalal nu ko. Bu duggee ci alquran da nga fekk ay yu bari yuy tegtale wax yii nii, waaye ne suñ borom moom kenn la. Qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad laysa ka mithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Yooyu la sëñ bi gàttal ci téeréem yi, lu mel ne tasawudu sigaar ak téeréem yépp. Wax na ne wa waxidun ma in lahu min thani wa lam yazal jalla azima shani. Kenn la moom suñ borom ci wet yépp, ci jëfam ak ci meloom ak ci jëmmam ja. Loolu nag kon ci gàttal mooy li ñu war a fas ci sunu borom tabaraka wa taala. Sëriñ bi def na ci téere yu baree bari yoo xam ni gën jaa néew mat na 100 téere yoo xam ne sëriñ bi liggéey na ko ci tawxiid. Yenn yi téere yi xam-xam la, yenn yi ay xasaayit la yoo xam ni da ko tëggi tëggiinu jàngale xam-xamu tawxiid. Waaye yooyu ñu war a xam nag ci sunu borom ak li aju ci moom, nit ki bu ko gëmee te fas ko tey dox kem kattanam ci yoonu yàlla, moo koy jural nag beneen tawxiid ba. Sëñ bi wax na ne tawxiidu al aarifiina mi ngi tàmbalee ci lépp loo gis mu lay fàttali yàlla, lépp loo gis di ca bàyyi xel sunu borom tabaaraka wa taala, lépp loo gis rek sa xel njëkk a dem ci sunu borom. Nga xam ne mbindeef yépp day mel ne da ngay jëflanteeg sunu borom ci seen biir, di ko gis ci lépp, di ko bàyyi xel ci lépp, di jëflanteeg moom ci biir lépp. Nee na loolee fa la xam-xamu tawxiidu ahlil maarifa foofee la tàmbale. Bokk na ci itam li ñu war a fas ginnaaw yi ñuy fas ci sunu boroom it mooy yonente yi, nga xam ne yàlla am na ay ndaw yoo xam ne da leen a sàkk yabal leen ci jaam ñi. Ndaw yooyee nag ñoom lañuy tudde ay yonent. Yonent yooyu nag mbooloo lañ mu baree baree bari, ndax sunu boroom wax na ci alxuraan ne bala moo mbugal kenn ëllëg di ko taxawal fa kanamam di ko laaj, day njëkk yónni ay yonent ñu dogal aw lay, wax leen li yàlla bëgg ak li mu bañ. Bu ñu demee yowmal xiyaam nag, ku jëfewutoon ndigal yooyee, bayi woon tere yooyee, mu doog laa jëflanteeg yow la muy jëflanteeg ña ko mooy. Wa ma kunna muadibina xatta nabaatha rasulan. Yonent nag sëriñ bi wax na nu mooy kan, nee nanu doomu aadama lay doon, góor lay doon, asgor lay doon, ku amum xel lay doon, koo xam ne sunu borom da koy digal ngir mu jottali ay ndigalam ak njubam gi.
Wax na itam ne am na ñeenti sart yoo xam ne mënta ñàkk ci yonent. Mooy doomu aadama lay doon, du nekk jinne mukk, du nekk malayka, du nekk leneen. Waaye góor lay doon itam. Yonente yi Yàlla yónni yépp ay góor lañ. Waaye as gor lay doon, ku mucc ci sikki yi fës yépp. Ku am xel lay doon it, du doon ku xel ma dese mbaa ku réer. Yonente yooyu nag ñu baree bari lañ, waaye am na ci ñoo xam ni sëriñ bi wax na ne alxuraan moo leen tuddal boppam. Wax na ñooñu itam war nga leen a xàmmee, ràññeele leen. Ñooñu sëñ bi nee na mooy Muhammadun, Aadamu, Nuuxun, Huudu, Idrisu, Luutun, Saalihun, Daawudu, wa Yuusufun wa Yunusun, Ayubu, Haarunu, Yaxya wa kada Yaqubu, Ilyaasu wal Yasau, Ibrahimu, Isxaaqu, Ismailu wal Kalimu wa Zakariyaau, Suleymaanu, kada dul kifli, Isa wa Shuaybun uxida ala nabiyina al muqaddami al humaami summa alayhim salaatu wassalaamu. Ñooñu mooy 25 yi nga xam ne alxuraan tudd na leen. Waaye sëriñ bi wax na itam ci biir yonente yi war ngaa jagleel sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne moom kat mooy ki gën ci yonente yi, mooy ki gën ci mbooleem yonente yi Yàlla sàkk. Wa afdalul xalqi ala al itlaaqi nabiyuna fa mil an shiqaaqi. Nee na loolu da nga ko war a fas. Gëm ne itam moo mottali yonente gi, ginnaawam ab yonente du ñëw. Wa xatama al irsaala wa nadaara bi man hada bi fadlihi ansaara bil Mustafa xayril wara Muhammadi salla alayhi bi jamii alxummadi mubashiran wa mundiran wa qad atam amra risalati wa ahlaha xatam. Nga gëm ne yonente bi mooy ki mottali yonente yi, ginnaawam ab yonente dootu ñëw. Yonente itam sëñ bi daana wax ne am na lu war ci ñoom, mooy dañuy dëggu, dañuy matal kóllëre ak kóoluteef gi nga xam ne moom la suñu borom, maanaam moom la leen suñu borom tànne ba yebal leen ci biir jaam ñi. Dañuy jottali itam li leen Yàlla yónni, duñ ca bàyyi dara. Sëñ bi daana wax itam ne yonente yépp murit bi da leen a war a bëgg ginnaaw bi mu leen gëmee. Wax ne wal ambiyaawu xubbuhum imaanu, ambiyaaw yi nee na bëgg leen sax dafa bokk ci ngëm. Sa ngëm du dëgër mukk, du wér mukk te bëggoo yonente yi. Ab murit kon dafa war a bëgg yonente yépp, ndax sëñ bi dajaa teg ne wa buxduhum kufrun bihi xirmaanu, bañ ab yonent nee na ak kéefër la, génn ci diine ji la. Te ku génn ci diine ji mënatoo ànd ak Sëñ Tuubaa moom. Sëñ Tuubaa moom da ngay doon ab jullit ba noppi doog a mën a ànd ak moom, doog a doon murit. Murit da ngay doon ab jullit di def li jullit ñi def yépp ba noppi doog a ñëw nag doon murit, xam nga. Kon mënoo génn ci diine ji ñàkk a doon ab jullit ba noppi nekk murit, ñaar yooyu mënuñoo ànd. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne wal anbiyaau xubbuhum imaanu wa buxduhum kufrun bihi xirmaanu, alayhim salaatu wassalaamu maa xabbahum Rabbul wara salaamu. Ginnaaw bi sëñ bi wax ne yonent awliyaaw yi, nit ñu baax ñëpp nga xam ne Yàllaa leen tànn ñu ay xejjam, ñooñu it nee na da nga leen war a bëgg ñoom ñëpp. Xubbu jamiil awliyaa yi wajaba, nee na bëgg leen dafa war, dafa war. Wa kullu man aada al xiyaara xojiba, ndax ku leen noonu suñu borom dina doxale baaraas bu rëy sa digg ak moom, doo gaaw a àgg ca suñu borom, doo gaaw a dem, doo gaaw a xam dara ci suñu borom. Moo tax nee na bëgg wàllu yëpp it dafa war. Borom xam-xam yi nag nee na bëgg leen moom dañ leen a sopp, dañ ko sopp. Wa xubbuna lil ulamaai nudiba maa lam yusiu amalan wa adaba, li feeg ñaawaluñ ay teggin wala ñu jëf-jëf yu ñaaw wala ñu nekk ci ay njuumte yu leer yu wér yu fës, nee na borom xam-xam boo gisul ci loolu rek na nga ko bëgg te Yàlla rek tax. Ginnaaw yonente yi itam téere yi Yàlla wàcce woon ci ñoom, sëñ bi wax na ne da nga ko war a gëm ne téere yooyu yu am la.
Bokk na ci itam li ñu war a fas mooy gëm ne ëllëg am na. Adduna siinu ne dund gii nu fi dund, dund gu gàtt la. Sëriñ Tuubaa daana wax ne adduna lu gàtt la, te li muy gàtt gàtt dund doomu aadama ko gën a gàtt. Ne dund doomu aadama itam li muy gàtt gàtt fi muy maneek fi muy tëlee ko gën a gàtt. Dund gi bu jeexee mbir mi du fi yem, geneenu dund gu kenn xamul fu mu yem, goo xam ne yemut fenn moo fa tàmbaliwaat. Loolu it dafa bokk ci li ñu war a fas. Moom la sëñ bi wax ne wal taataqid anna inqidaa ad-dunya yajiwu ay tafna bi gayri sunya wa dalika saatu wal qiyaama laa rayba fiihi faxdarul malaama. Da nga gëm ne adduna bii day jeex, bis pencit dana ñëw, bis boo xam ne ca la suñu borom dajale mboolem jaam ñi, kenn ku ne mu lijjanti la nga nekkoon. Sëñ bi nee na itam faw war nga gëm ne dekki am na, wa anna man yamuutu yubaasu kama badaahu baaqin yufiidul xikama. Dekki lu am la, bis boo faatoo, faatu du dara lu may nelawee fii yeewoo feneen képp. Ndax suñu borom wax nañu ci alxuraan ne nelaw deegu ndaw la. Ni ngay def nag léeg-léeg nga nelaw yeewoo fii ci adduna bi, noonu ngay nelawee rek yeewoo ci beneen adduna. Loolu mooy faatu. Foofee nag boo fa demee, li nga jëfoon ak li nga fàggu woon képp nga fay dajal. Bu fekkee ci njub nga nekkoon, xéewal yu kawe sa njort nga fay dajal. Boo nekkoon ci safaan nag, da nga fa gis jafe-jafe yoo xam ni da nga rëccu loo doon ñëwee sax ci àdduna. Moo tax sëriñ bi wax ne kenn ku ne war na koo bàyyi xel, xam ne dee dafa am yu ca topp. Imaanukum ya ayuha shubbaanu bi dalika al yawmi huwa al iqaanu bi annahu xaqun wa anna mashtamal alayhi xaqun min sururin wa wajal kan nashri wal xashri wa kal miisaani wal xawdi wal jannati wal niiraani wa ka siraati wal muruuri wal xisaab wa ka shafaati nabii wal iqaab. Ne war nga xam ne, war nga gëm ne bis boobu daal làmboo mbir yu baree baree bare. Bokk na ca mooy dañ lay dekkal. Nit ñi bu ñu leen dekkalee itam dañ leen dajale ñoom ñëpp ci benn bërëb, ci jenn jamono. Bokk na ci la nga war a gëmit ne mooy mbooleem li nga fi jëfoon am na malayka yoo xam ne ñu ngi koy bind. Bu dee lu baax ñi ngi bind, bu dee safaan ñi ngi bind. Mbooleem li nga jëfit bis dana ñëw ñu natt ko, xool li baax ak li bon. Li baax bu ëppee mucc nga, la bon bu ëppee nag bu am nga da nga am jafe-jafe boo amul ndimbal ak ku la xettali. Sëriñ bi daana wax ne yowmal xiyaam lu mat a bàyyi xel la, ndax nee na foofee de dañ la fay rus, mbaa nga ànd ak ku ñuy rus, mbaa ñu rus loola. Te sa jëf yi yëpp it dañ koy natt. Jëf yu baax yi dafay am doole, dafay am poids, waaye jëf yi nga xam ne jëf yu bon la moom du am benn poids. Moom mooy tax say balance du mën a du dara du ca ne. Bu fekkee nag dangaa tooñoon itam nit ñi, daa jëw ak a tooñ ak a yàqal keneen ak jël yëfi jàmbur, yooyu moom ñoom ñëpp dañ lay seet ba gis la ngir fayu la xaq yi nga leen amee loon. Fi ne yow man xiyam dalay wax ne képp ku fa am jafe-jafe li ci ëpp xaqi doomu aadama yii moo la koy indil, ndax yàlla dara la dul nenal. Te nit ki bu faatoo mbooleem loo ko amel ci xaq dana ko daal di xam, foo mën a nekk dana la fekk. Boo gisee alxuraan ñi mu wax ne ñoom ngay daw ëllëg mooy ñi nga bokkal kër, nga xam ne amee nga leen ay xaq. Yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi. Mooy sa yaay ak sa baay ak sa rakk ak sa mag ak sa soxna ak say doom ak ñooñu ngay daw, ndax ñooñu mooy ñi nga xam ne dangaa dëkk ak ñoom waxtu wu ne nga leen di ameel àq. Àq yooyu yii nag dañ la koy fayu. Boo ñëwee yow li nga am ci lu baax moom lañuy jël di leen jox, ndax foofu xaalis amatu fa, xam nga xaalis ak alal yi amatu fa. La nga leen di faye mooy li nga yor ci lu baax. Li nga yor ci lu baax bu demee ba jeex, ñoom lañ yor ci lu bon ñu la koy xëpp. Bu lijjanti boobee jeexee ba noppi nag, li nga dese Moo xam lu baax la wala lu bon, ci ngay jéggee siraat. Siraat lu sew la, ni ko sëñ bi misaale, ñu di ko gàll ci kaw paxi sawara yi. Sawara lañ ci kawam la ñuy gàll siraat. Ñëpp war a jéggi nag siraat googee ngir dem àjjana. Boo ko jéggee ba jàll rek da ngay dugg biir àjjana. Kenn ku ne nag li nga am ci jëf mooy doon sa gaasuwaal boo xam ni moom ngay jéggee. Am na ñoo xam ni dañuy dox ñaari jéego rek seen jëf yëpp jeex, ñu tàbbi biir sawara, wal iyaazu billahi taala. Am ñoo xam dañuy raam ba dugg biir àjjana. Am na ñoo xam dañuy dox gaawaayu fas. Am ñoo xam dañuy mel ne melax. Am na ñoo xam dañuy dem ba biir àjjana laaj waaw ndax siraat daa amutoonam déet. Waaye am na ñoo xam ni ko yonent bi misaale, dañuy teg seen tànk rek mbir mi barastiku, ñuy kallaam kal ba daanu ca biir pax ma, wal iyaazu billahi taala. Yooyu nag sëñ bi yu mat a bàyyi xel la. Moom la sëñ bi wax ne kon bokk na ci ni li ngay gëm mooy war ngaa gëm dekki ak mbooleem la ci ginnaaw dekki. Malayka yi itam war ngaa xam ñooy ñan. Malayka ay jaam lañ yoo xam ne Yàlla leen sàkk, bokk nu nun aw xeet, duñ ay góor duñ ay jigéen, seen àdduna séppit jaamu Yàlla la, te duñ def genn mooy Yàlla itam. Loolu la sëñ bi wax. Ñu Yàlla teral lañ, waaye togguñu leen jëf comme niñ ñu ko toggee, ndax amuñu wetuk bànneex gi nga xam ne moom la doomu aadama yi am. Ñoom seen lépp jaamu Yàlla la. Ñu bari lañ itam, ñu ëpp mbindeef yi, ñu ëpp nit ñi fuuf. Wax na ne yowmal xiyaam bu nit ñi taxawee, jinne yi dañ leen di wër ndax ñoo leen ëpp, waaye malayka yi itam ñoo leen di wëraat ndax ñoo leen ëpp. Yonente bi wax na ci asamaan sa Kaaba gi nga xam ne moom la nit ñi di wër fii ci kaw suuf, am na fu tolloog moom ci asamaan fu ñuy tuddee al baytul maamuur. Nee na malayka yi moom foofee la ñuy wër. Nee na bis bu ne 70,000 malayka dana ñëw dugg fa, te ku dugg dootoo génnati ba àdduna sosoo ba léegi. Nga tax kenn xamu nuñ toll. Kenn ku ne itam Yàlla boole na la ak ay malayka yoo xam ni dañ lay dimbali, di la wattu, di la sàmm. Fi mu ne boo gisee sunu mbokki donga yeeg ñi nekk xel ko mag yi, dangay gis donga yi waxtu ne ci suuf la ñuy tëdd, gunóor yeeg mbooleem yi lore fi ne ñu ngi ci suuf, waaye dara du leen lor. Sunu borom dafa sàkk malayka yoo xam ni sa nopp yeeg yii nii bu la bàyyi woon rek fi ne gunóor yi mën nañ ko yàq bu yàgg, waaye am na malayka yoo xam ne yooyu yi lañ lay dàqal. Bokkut ak malayka yi nga xam ne ñooy bind jëfi jaam ñi, nga xam ne mbooleem looy def ñoom ña ngi koy bind, di ko filmer, di jël lépp. Waaye yërmaane it la ñuy doxe, ndax yonente bi nee na boo xalaatee ab safaan te jëfoo ko dañ la bindal, maanaam boo xalaatee ab safaan dem ba mu yàgg nga génn ci defoo ko dañ la bindal benn tuyaaba. Boo xalaatee lu baax itam ñu dal li bindal tuyaaba. Boo xalaatee ab safaan nag moom fii ak jëfagoo ko duñ la bindal bàkkaar. Boo ko jëfee nag ñu bindal la benn bàkkaar rek. Lu baax moom boo ko xalaatee ñu bindal la benn tuyaaba, waaye boo ko jëfee ñu bindal la fukki tuyaaba yoo xam ne mën nañ ko ful ba mu weesu foofu fépp. Kon loolu ci gàttal, bu ci ab dogal dolli ko, ab dogal nag sëñ bi wax na ne mooy nga xam ne lépp lu xew rek Yàlla ko xewal. Jaam ñi am nañ ak tànn goo xam ne suñu boroom ma leen ko jox, ñu mën a jël ab dogal ci mbir. Mooy julli gi teew nga, teew na, man ngaa am yéene julli ak bañ a julli. Boo bëggee julli nag suñu borom kàttanal la nga jëf-jëf yi mu firndeel sa yéene joojee. Loolu yi la jaam ñi am, waaye jëf yépp ak dogal yépp ak mboolem li xew suñu borom a koy xewal. Moom la sëñ bi tënkoon ci wenn bayit wax ne wa annahu laysa yu'athiru layaat fi atharin ma gayru xaaliqil ibaad. Loolu kon mooy gàttalub li ñu war a fas ci sunu borom ak ci yonente bi ak ci mboolem yi ñuy fas. Ginnaaw ba nag sëriñ bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi bool, moom lañu sunu borom booleel, am na lu ñu war a fas ci moom. Loolu moom Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko ba tey, ba moom it jàngal nañu ko. Wax nañu ne nit ki mënoo xëy rek dégg nga xam diine ji, xam lépp diine ji ak li war ak li Yàlla bëgg ci yow, jub te amoo kenn koo ko jaare. Loolu moom mënta am.
Suñu boroom dafa sàkk ay jaaruwaay. Yonente bi sax bi muy jëflanteeg moom dafa doxalee diggam ak moom ku ñuy wax Jibril alayhi salaam, muy am malayka. Téereb alxuraan ak sunna xadis yépp mënoon na ko sànni ci kaw asamaan si rek kenn ku ne jot ci, waaye da ko jaarale ci ay jëmm. Moo tax jaar ci jëmm looluy mënta ñàkk. Ginnaaw bi fi yonente bi jógee itam day waaj a yàgg, te diine ji bari lool ay xalaat ak gis-gis yoo xam ni képp koo xam da ngay sóobu rek ne sama diine du ma ko jëlee ci kenn, ci réer nga jëm. Di ma koy wax lu bare bare. Moo tax ab sëriñ bi teel na wax ne daa mënta ñàkk, ndax ku amutub sëriñ seytaane mooy doon sab sëriñ, moo lay wommat te sa ci topp bànneex képp ci la la jëmee. Li anna man adima cheykhan murshida fa cheykhu cheytaanu xaytu qasada. Sëriñ bi nag wax na nu leen war a fas ci moom ak ci mboolem sëriñ booy àndal. La ca jiitu mooy yactaqidu fi cheykhihi annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi. Nga xam ne sëriñ bii moo dox sa digg ak sa borom, danga koy doxale sa diggante ak sa borom, ndax yow yàlla xamuloo ko, gisoo ko. Sëriñ bii nag maanaam moo fi wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla doxale diggam ak jaam yi. Moo tax da nga koy jàppe maanaam li ñuy wax waasita baynaka wa bayna rabbik, da nga koy doxale sa diggante ak sa borom. Xam nga suñu borom ci wàllu ñaan day wax ne foofu moom daa wax yonente bi ne ko sama jaam ñi ku ci am yitte bëgg ma koo ñaan na xam ne kenn duxul sama digg ak moom. Ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani. Waaye boo bëggee nag dox jëm ca yàlla, kooku day wax ne moom arrahmaanu fasal bihi xabiiran, xabiir mun ca ñàkk. Ku xam yoon wa, xam sunu boroom, kooke ngay jaar ci moom mu mën laa teete ba nga àgg ca ngërëmul yàlla. Kon nee na li jiitu mooy sëriñ moom li ngay fas ci moom mooy da nga koy doxale sa diggante ak sa boroom, di def ay ndigalam, di moytu ay tereem, te nga am xel mu dal ak yaqin ju wér ci ne lépp lum la digal rek yàlla la ko digal, lépp lum la tere itam yàlla la ko aaye, yàlla la ko tere. Sëriñ Tuubaa daana wax ne loolu mooy pas-pas bi nga xam ne moom nga war a am ci sëriñ bi. Wax ne képp koo xam ne pas-pas bii la am ci sëriñam wala ci sëriñ bu mag bi, faw dana jariñu ci àdduna ak ci àllaaxira. Gannaaw nag bam nu leeralee lu bari ci sëriñ moom, dégg nga sëriñ bi wax na ne bul def koo gis rek jox ko sa bopp. Wax na ay melo yoo xam ni nee na kum ne ci moom bul ànd ak moom. Waxtabiri rijaala qabla suxba wala tusaaxib xumuran aw daa raxba. Bul fekk ku bëgg àdduna nee na nga jox ko sa bopp. Seen sëriñ bu baax bi di sunu sëriñ ba Cheikh Saliou Mbacké, xam ngeen ne moom ci jamono mooy ki gënoon a dëddu, nga xam ne saa yooyu ñëwee ci moom mu jàngal ak dëddu. Sëriñ noonee lay mel, mooy melow dëddu àdduna day ne ci moom. Li sëriñ bi wax wala tusaaxib xumuran aw daa raxba, maanaam meloy sëriñ bu matub sëriñ yépp mënoon nañoo jël jëmmi sëñ Saliou rek ne moo teg ko. Ndax sëñ bi wax na ne képp koo gis yitteem di bëgg a kawe ñépp, xamal ne kooku matulub sëriñ, bu lu ànd ak moom mukk, nee ko fa ñukk sax la wax nag. Wa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu yaa murid, loolu la sëñ mag wax. Te Cheikh Saliou foofee la nekkoon. Wal taxdaru soxbata kulli faasiqi, képp koo xam ne itam maa ngi jégalu ci kaddu gi di ñëw ak caay-caay daa ne ci moom, nee na kooku it bul ànd ak moom mukk ci yoonu yàlla. Izaaka bil muridi xayru laayiqi, neen loolu yëlul ci murid muy ànd ak ku mel noonu. Kon ab sëriñ bi wax nanu mooy kan, wax nanu ne képp koo xam daal bëgg ngaa àgg ca ngërëmul yàlla, dox ca doxub góor yàlla ya, nee na la jiitu mooy na nga ngoy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ànd ceeg koo xam ne da caa ngoy di la ca teete.
Man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian laa yamil fi dahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. Sëriñ boobu yi nag am nay xaq yum am ci yow. La ci jiitu mooy danga ko war a topp te doo ko mooy mukk. Saa yoo demee ba gis sëriñ bu matub sëriñ, nee na bul juyoog moom mukk. Te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a digle. Sëriñ bi gàttalal ñu ko wax ne wa xaytuma amaraka al murabbi famtathilil amra tasil li rabbi. Li lay may dara mooy lu mu la digal rek nga def ko, lu mu la tereet nga moytu ko sa kem kàttan. Waaye waxtu wu ne neen da ngay ànd ak koo xam ni dalay jëme ci suñ borom. Wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain. Koo xam ne yàlla rek la lay digal ak bëggug suñ borom, nee na boo juyoog moom yow dootoo murid waaye marid nga. Am na itam teggin yu baree bari yoo xam ni sëñ bi da wax ne mooy maye dara. Teggin mooy maye yàlla. Jaamu yàlla yi moo lay tabal àjjana moom, waaye teggin moo lay may yàlla. Teggin mooy ruuxuk ak murid. Ak murid bu doon jëmm, jëmm ji nga seen mooy doon sariya bu tegu ci alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye teggin mooy ruux ga. Te ruux bu nekkul ci jëmm, jëmm jooje jëmm ju faatu la. Sekkereb ak murid nag dinay wax ne mooy bëgg sëriñ bi ca la ne. Bu ko dee sëriñ boobu yi nga xam ne moom nga àndal nag, am na teggin yoo war a ànd ak moom. Bokk na ca mooy wekk ko dayob wegeel, def ko sang, yitteem joo xam nga di ca dox sa kem kattan ci mu faju, moytoo bayliku fi kanamam, di reetaan ak kaf yu ëpp ak wax ju ëpp ci kanamam, ba moytu itam ab geesoog xoole ci kanamam. Saxaaba ya buñ masaa toog yonente bi, Buxaari yi nettali na ne kaanu yu la laa yuxidduuna ilayhi nadar, duñ ko xool jàkk. Moo teggi ni murid yëpp ca saxaaba yooyu lañ ko royee. Moo tax sëñ bi wax ne boo nekkee sab sëriñ itam bul wax wax ju bari, na nga ko fonk, wekk ko, bul ko def nii sa moroom, waaye lum la digalit na nga ca gaaw jëm. Lépp loo xam ne xam nga ne du bëggam it na nga ko moytu ba mu xam ne nekkoo ca. Te léeg-léeg itam nga di ko hëddi yàlla, jox ko hëddiya. Hëddiya nag mën naa nekk wax ju rafet, mën naa nekk ay jëf, mën naa nekk sa alal, mën naa nekk lu mën a doon, waaye hëddiya ji day tax moom mu bëgg la. Na hëddiya na ko Seydi El Hadji Malick waxoon sëñ bu mag bi ca bayitam yooyee, wax ne hadiyati mujibu hajtilaabu mahabbatin, maanaam hadiya day xëcc ak cofeel, da koy bijji, da koy sabab. Kon yooyu mooy gàttaluk teggin yi nga xam ne moom la murid bi war a àndeek sëriñ bi. Sëriñ bi wax ne sab sëriñ moom lenn rek maanaam lañ du topp, lañ du toppe ab sëriñ, te mooy yàlla. Nee na wa fil maasi la tuti maxluqa, mooy yàlla moom bul ci topp mbindeef, waaye lépp loo xam ni dug mooy yàlla, donte xamoo lum doon it yow defal rek, ndax sëñ bi léeg-léeg mu xam loo xam ne yow doo ko xam. Kon loolu mooy gàttalug li ñu war a fas ci sunu borom ak ci yonente yeeg mboolem li ñuy fas ci diine ji ak li ñuy fas ci ab sëriñ. Léeg-léeg nag ma jeexale ko ne léeg-léeg nun ci biir murid gi nii dafa am yoo xam ne day xew. Ci misaal murid yi léeg-léeg nga gis ay mbir yoo xam ni dañ koy askan sëriñ bi. Dañ koy askan sëriñ bi. Yooyu jafe-jafe la nga xam ne ñu bari Dañ leen ci kii wax na ñoom, dégg nga, dañuy bokkaale. Fekk murid yi, maanaam murid bi moom bu xasee xam ne Yàlla mooy Yàlla, moo sàkk lépp, gëm ne am na, xam ne ku dul moom ab jaamam la, kookee mucc na ci bokkaale fi ne. Waaye nag dafa am loo xam lu mat a bàyyi xel la. Fi mu ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ mu wax ki ñu daan wax Rabiatu bnu Kaab al Aslami, nga xam ne dafa bokkoon ci ñi ko daa wattu. Keroog bi aaya ba wàccee ne wallahu yaasimuka min annaasi, suñ borom musal ko, nga xam ne dara mënatu ko lor, ca la ko wax ne man ngaa dem, jërutul kenn di ma wattu, di ma sàmm, di ma garde. Waaye ba mu koy yebal di ko yewwi, da ko wax ne ko sal nii, sal nii la ko wax. Sal nii mooy ñaan ma. Mu ne ko asaluka murafaqataka fil jannati, maa ngi lay ñaan ëllëg foo nekk ca aljana ma nekk fa ak yow. Mu ne ko a'inni ala dhalika bi kathrati sujud, loolu dimbalee ma ci di naafila ak julli julli yu bari. Xam nga loolu maanaam bu dee ci mantiqu gaa yu yees yi da nga xam ne loolu moom shirk la. Sal nii asaluka, xam nga ne asalullah, asaluka murafaqataka fil janna. Te yii nii bari na. Xadis bi imaam Muslim moo ko nettali, lafzu bii nag mooy lafzu Abu Dawud as-Sijistaani, waaye imaam Muslim moo ko nettali ak imaamu Nasaayi ak ñeneen ak ñeneen, nga xam ne amul sikk. Ci misaal am na ki ñu wax Amir, gis nañ Amir ibnul Akwa dafa am xare boo xam ne dañ ca doon dem, dégg nga, muy jàng-jàng yu neex, di daaj daaj bu neex. Yonente bi ne waaw, kii daaj kum doon? Ñu ne ko Amir ibnul Akwa. Mu ne yarhamuhullah wala yarhamuhullah wala yarhamuhullah. Ba mu ne yàlla na ko yàlla yërëm, saxaaba yépp xam ne kii moom xeex bii ci lay faatoo. Seydina Omar ci boom wax ko ne ko yaa nabiyallaahi lawlaa am taatana bihi, lawlaa am taatana bihi mooy xanaa mënoonoo defal xéewalu bàyyil nu ko fi. Xam nga loolu kon sirk la ba tey. Muy dem rek, loolu lu bare bari lay loo xam ni gàttal gi mooy fi mu ne ci alxuraan suñu borom léeg-léeg mu wax ne yàlla ci yow mooy sàkk lépp, allahu xaaliqu kulli shay. Waaye fi mu ne gis nañ ku mel ne Sayyidina Isa alayhi salaam mu ne anniya axluqu lakum min at-tini, axluqu lakum, ma sàkkal leen. Xam nga loolu fi ne léeg-léeg suñu borom wax ne fallahu huwa al wali, moom rek mooy al wali. Waaye léeg-léeg mu ne innama waliyukum allahu wa rasuluhu, léeg-léeg mu tàbbal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dundal nit mbaa rey ko, loolu léeg-léeg suñu borom wax ne moom képp moo koy def. Wa inna la nahnu nuhyi wa numiitu. Waaye léeg-léeg it mu wax ne man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamian, wax ne keneen dana rey. Léeg-léeg mu ne allahu yatawaffa lanfusa, yàlla rek mooy faat. Waaye léeg-léeg mu ne yatawafaakum malakul mawti. Yooyu du jeex ci biir alquranul karim. Wërsëg léeg-léeg mu ne inna allah huwa razaq, moom rek moo yore wërsëg di ko joxe. Waaye léeg-léeg mu ne farzuquhum wa ida xadara alqismata ulul qurbe wal yataami wal masakin farzuquhum minhu, na ngeen leen wërsëgal yéen. Kon loolu dañ ci dégg ne dëgg dëgg mbir yi ci suñu borom lay dellu, mooy kiy jëf ci dëgg dëgg. Waaye am na nag ay jaaruwaay yoo xam ne ca la ko jaarale. Yonent bi daana wax ne lépp yàllaa koy joxe waaye may séddale, allahu al mu'ti wa ana al qasim. Mbooleem nag li murid yi wax Ci di ko askan sëriñ bi ak di ko ko ñaan ak foofu yi dong lay dugg. Yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu bu amul ay kii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.